Mbokk yi seetaan Kawsara Fall Info, ginnaaw bi ñu jógee ci waaru sellu mag wi ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Basiru, mu jox ko Sëriñ Amdi Fall Mbodj benn, mu jox ko njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gépp rek, rawatina nag buntu kër yëpp, rawatina Kawsara gi ñu bokk. Suba nag, comme ni ko Sëriñ Daam waxee rek, waar wi marché Ocass la, kon fa la ñuy xëy. Waaye nag nañ déglu kàddu yi nga xamante ni dénkaane na ko ak kàddu yi nga xamante ni bëgg na kenn ku nekk nga jaar ci, maam kenn bañ a yàq yëfi lenn, ñu teg lépp ci ndigal.
Mbedd mi nga xam ne moo jógee 28, station bii si 28, wuti penku, dem ba mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé. Mbedd moomu dafa yaatoo 20 mètre ak 8, moo tax ñu naan ko 28. Mbedd moomu li sës si lotissement bi si ndijoor, muy cantine yi, ba la sës sa càmmooñ, foofa 20 mètre la ak 8. Foofa la ñu wax ne bu fekkee ne dafa am cantine yu ñu fa bootal, wala mu am taabal yu ñu fa teg, wala ñu am leneen lu fa nekk loo xam ne dañ ko faa yokk, loola des koy dindi ba mu àgg sa fa nga xam ne mooy limitu fa cantine ya yem wala fa bâtiment ya yem. Waaye nag bu fekkee ni dafa am mbaar moo xam ne dafa soqi koo si, dafa nekk si kanam kaw ab cantine wala ab magasin, te mbaar mi guddewul lu ëpp 2 mètre, tiim mbaar mi, tiim bunt bi, di ko nëbbal aw naaj wala ab taw, mbaar moomee kenn waxul nu dindi ko. Bu dee trottoir ba sa suuf moom it rombut 2 mètre, loolaat kenn waxul nu dindi ko. Waaye buñ fa bootalee ab cantine nag, mbaa ñu bootal fa ay taabal, mbaa ñu bootal fa lu mu mën a doon ci diggante bi, loola dañ koy faxas bu mu set incha allahu. Bu dee nag mbedd yi nga xam ne ñoo soqi koo ci yoon wu mag woowu jëm ndijoor ak càmmooñ, ñaari mbedd yooyu moom mbaar xaju fa, ndax day mbedd yoo xam ne mbedd yu xat la, yaatuwut. Kon yooyu su fekkee ne dafa am mbaar, dañuy dindi mbaar ya. Su fekkee ne dafa am trottoir nag bu weesu 2 mètre, la sa ëpp sa 2 mètre yi la ñuy dindi, bàyyil ko la nga xam ne moo fa des. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jëm ci marché Ocass. Sëriñ bi wax ne ñun ñi fa jëm nan fexe ba bu nu weesu fii nu sëriñ bi digal, buñ laal yëfi kenn, buñ yàq yëfi kenn.
Kon nag ndigal laa ngi noonu, ñoo ko déggandoo, ñu fas yéene ko jëfe ñun ñëpp rek, te bàyyi ci xel bu baax kàddu yi santaane yi ak kàddu yi ndigal yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.